Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La famille Gallo Boury, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk seen tur, seen sant. Man la Ibrahima Thiam, di doomu Gallo bu Ama Thiam Gallo Boury bu Mame Mari Thiam bu Gàmbi. Di nuyu mbokk yëpp, di commencé ci mag ñi, tàmbale ko sama bàjjen mi toog, muy bàjjen Fatou, ak grand frère, grand père muy Gallo. Ñu leen di xamal ni dañu am benn ndaje bu ñuy waajal le premier, incha Allah, lépp lu jëm ci mbirum Gallo Boury. Ñuy ñaan ku mën a teew ak koo xamante ni di nga ko yëg tamit ak foo mënti nekk, dinañ fexe ba ngeen am, buñ ko mënee def tamit en direct, ngeen am ko par via internet bi ci WhatsApp yi, wa ila ñu xool nu mu gën a rafetee pour kenn ku nekk gis ci sa bopp tamit ak foo mënti ne. Ndax xam naa ni am na ñu nekk bitim réew ñu bëgg a teew te mënuñoo teew, am na ñoo xamante ni tamit seen jóg yombul. Dinañ ko def bu boobaa via comme ci groupe famille bi, def ko ci WhatsApp bi comme moo xew ak jamono. Ñu def ba nga xamante ni képp koo xamante ni di nga ci gis sa bopp tamit. Ñu ngi leen di ñaan ku ci mën a teew teew, ku ci mënul teew tamit, boo mënee bàyyi message nga bàyyi message. Waaw, waa kër maam Xole Thiam ñu ngi fi, waa kër Abdourahmane Thiam ñu ngi fi, ñu ngi fii kër Badiane Buri Thiam bu Ama Thiam Gallo Boury. Waaw, kon macha Allah, famille yëpp a ngi fi, bu ñëpp teewee bu teewul. Kon ma jox micro bi Gallo, moom bu amee bàccum ci sànni, incha Allah ñu déglu ko te ànd ceeg dal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum famille Gallo Boury, ku si nekk fa nga nekk fii si àddina bi yëpp, ñu ngi lay jox suñu nuyoo, di la ziar, di la wax ni dafa am benn groupe boo xamee ni dañ ko ubbi woon, groupe WhatsApp boo xamee ni famille Gallo Boury Thiam, ñi nga xamee ni mën nañ leen jot, ñoom dañ leen boole woon ci groupe boobu. Ah, nañ ko waxee rek, dañu jàppoon nasaroon benn projet. Projet bi Ibrahima wax na ko, mooy jàppoon benn journée de prière boo xam ne ni dañ ko jagle woon suñu maam Gallo Boury Thiam, ndax ñëpp xam nañ ni mi ngi juddu en 1848, génn àddina le 1er janvier 1925. Looloo waral ñu toogoon taxaw seetlu ne day ñun dañu amee njukkeel suñu maam jooji, ndax nag li mu def ci àddina fii à Trap ba Europe nekk na loo xamee ni ku si nekk war nga jël ko def ko muy sa patrimoine culturel, muy sa patrimoine boo xamee ni daf la ko liggéeyal. Léegi nag ñun dañu dem ba xool ni loolu maam Gallo defoon dañ ko waroon fësal, waaye Yàlla def ni ñun ñii di ay sët sëtaat ñoo jàpp ni mission boobu ñoo ko war a doxal. Moo tax ñu ne woon dañuy jàpp jour boobu def ko journée de prière. Tey nag ñu ne woon dañuy ñëw fii waxtaanee loolu. Loolu mooy réunion bi nga xamee ni c'est la première réunion bi groupe WhatsApp boobu di ko def. Ñu war ko def ci wax goo xamee ni point yu bari bëggoon nañ ko waxtaanee. Li si am mooy réunion bi, ordre du jour bi dañu ne woon préparation de la journée de prière de Mame Gallo. Deuxième bi mu amoon loo xamee ni ay proposition de calendrier d'activité. Ñetteel bi ñu war a def daanaka ay points divers. Li ñu jàpp nag mooy bëgg nañu waxtaanee tey, te yaakaar naa ne xëy na dina fi xaj, ñu waxtaanee poste yi nga xamee ni ak commission yi nga xamee ni bëgg nañ ci waxtaan. Loolu nag xalaat nañ ni coordonnateur u mouvement bi wala regroupement bi wala association bi war na mën a ne. Xalaat nañu su amee adjoint wala trésorier wala ak adjoint am. Ñu jàpp ni xalaat nañu aussi waxtaanee lu jëm ci ñen ñooy conseiller groupe bi, parce que gis nañ groupe bi am na ay mag yoo xam ni defe naa ni seen xel rafet na, sell na, te am nañ ay xalaat yu bari yoo xam ne war nañ ko mën a def. Looloo waral bëggoon nañu def benn groupe boo xam ne ay conseillers la. Bëggoon nañ tamit def loo xamee ni ay groupe de contact la.
Parce que dañu jàpp ni famille Gallo Boury, macha Allah, c'est une famille très large. Moo taxoon ñu ne léegi dañuy créer benn groupe de contact boo xamee ni ay mag ñoo koy dox ak groupe de contact yoo xamee ni ay jeunes ñoo koy dox. Loolu nag su amee, ñooñu dinañ leen yónni ci famille yi, ñu mën a dem, ñu mën a régler loolu nga xam ne dina am. Bëgg nañu xalaat benn commission sociale goo xamee ni dañuy def caisse de solidarité, parce que famille solidarité la, famille générosité la, famille jàppalante la. Bëgg nañu aussi am commission religieuse ak commission d'organisation. Loolu nag nekk na loo xamee ni je pense que bëgg nañ ko waxtaanee. Li ñuy wax rek dayal mooy suñu maam Gallo, ñeneen xam naa ni dinañ si ñëw, nekk na benn nit koo xamee ni suñu demee ba tuddee ko benn école, centre artisanal Gallo Boury Thiam. Loolu, moi je pense que c'est un message fort qui a été lancé, mais qui n'a pas été saisi par la famille. Donc aujourd'hui am nañu possibilité bi, aujourd'hui bi am nañu xalaat bi, moo tax tey jii ñu ñëw fi pour waxtaanee loolu yëpp, pour jëf ji nga xamee ni la vie et l'œuvre de Mame Gallo soit perpétuée par ses petits-fils. Donc loolu laa bëggoon démarrer ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la Roqay Njaay Tunkara, doomu maam Faxa Caam ak Bakar Tunkara, surtout Ummi Kaltom Caam mu Ajaratu Mari Caam ak Ëma Caam Gallo bu mag. Maa ngi leen di lancer un message, yéen ñëpp, tous les membres de notre famille Gallo Boury Thiam. Ku ci dégg message bi, nga joxe sa numéro téléphone, ñu dugal la ci biir panel bi, ndax dañu ubbi lu nga xamante ne pour regrouper wu, ñëpp mën a xamante, ñuy sottante xalaat, ndax mag ñi fi nekkoon kat presque kenn newatu fi, ñun xale yi ñoo fi des. Ñu ngi fii HLM, kër Boury Thiam, kër maam Boury mi nga xamante ne moom rek moo bokk ci groupe bi doon mag. Looloo tax ñu ñëw dajaloo fii ci biir këram di lancer le message. Ku jot message bi, nga jottali ko sa moroom. Ku ci mën a dugg ci groupe bi, nga dugal ci it sa moroom pour ñu mën a retrouver wu, ndax am na ay projet yu bari yu nga xamante ne ñu ngi koy envisager, bëgg koo def. Waaw, comme ni ko tonton Gallo waxee.
Salaamaaleykum, man la Adja Ngone Gueye, surtout Aïda Thiam Sengane bu Ëmma Thiam Gallo bu mag. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaan suñu toogaay bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjante du toogaay. May lancer un appel nag ci groupe bu bees bi ñu créé, surtout Gallo Boury yëpp, foo leen mën a nekk, boo leen déggee message bi, approché wu leen ci koo leen miin, mu ñëw dugal leen ci groupe bi, ndax dañu bëgg a def benn wàccee kaamil, incha Allah, le 1er janvier bi maam Gallo Boury Thiam mu mag ba génnoon àdduna. Le 1er janvier lañ ko bëgg a def. Ñu bëggoon nag ñëpp a teew ci, képp kuy nonoom rek bëgg nañ nga teew ci. Léegi nag maa ngi lancé un message comme ça ko ñëpp a déggee à travers ce message, ñëpp ñëw présenté wu, comme ça ñu mën a def projet bi mu aboutir.
Asalaamaaleykum.
Attention.
Asalaamaaleykum la famille Gallo Boury, maa ngi leen di nuyu. Man la Ndeye Dégène Thiam, di doomu Gallo Thiam bu ndaw. C'est bon, waaw, di sët ci Amath Thiam Gallo ak Mame Marie Thiam, waaw.
Asalaamaaleykum waa kër Gallo Boury Thiam, man la Ndate Gueye, doomu Astu Thiam bu Xole Thiam. Ñu ngi nii kër mère Boury Thiam di waajal réunion bi ñuy war a def pour suñu wàccee kaamil maam le 1er janvier, incha Allah. Képp kuy sëtu Gallo Boury rek, na nga ñëw rejoindre ñu, ñu bokk ak yow ci yëf yi.
Asalaamaaleykum, man la Anta Gueye, doomu Adja Oumy Kantom Thiam wama Thiam Gallo bu mag. Maa jóge ca diaspora. Maa leen di wax ne leen sama mbokk ci diaspora bi yëpp di sëtu Ëma Thiam Gallo, dañoo créer benn groupe boo xam ne ñoom ñëpp lañ ciy woo. Ku dégg message bi rek, na nga fexe ba dugg ci biir groupe bi, waaw, parce que dañoo bëgg daal sët yëpp dajaloo, ñi mën a xamante, di gisante, di déggante daal. Voilà, kon nag maa ngi leen di woo yéen ñëpp, surtout Ëma Thiam Gallo yëpp, fu ñu nekk ci diaspora bi, nañu fexe ba dugg ci, waa kër Gallo Boury yëpp.
Asalaamaaleykum famille Gallo Boury, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laaj seen jàmm yaram. Man la Ajaratu Codé Gueye mu Ajaratu Umu Kantom Thiam Mohamad Thiam Gallo ak Mari Thiam. Maa ngi fii di leen nuyu waa diaspora yéen ñëpp.
Di leen xamal ni yegg si naa fii ci jàmm ak salaam, mais dañu am association boo xamante ne dañ ko war a def famille Gallo Boury yëpp. Képp kuy famille Gallo Boury, boo ko gisee mën nga ci dugg, ndax lu yaatu la, dañ koy yaatal pour ñëpp daal. Waaw, nuyu naa leen, ziar leen yéen ñëpp. Ku ko dégg rek na nga ci participer, ndax am na importance. Ma ngoog, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziar. Ayca, merci beaucoup.
Si bàjjen, au nom des
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Famille Gallo Boury Thiam, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ne nag dañoo créer benn groupe boo xam ne bi ñuy wax ne Maam Gallo Boury moo ko yeyoo. Waaw, ñu ci invité ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Waaw, bàjjen yi nag nañu dugg. Waaw, loolu lañ bëgg, parce que ñi ci ne bariwul te constaté nañ ko. Dañu bëggoon bàjjen yi dugg bu baax a baax a baax, joxe seen contribution. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa famille Gallo Boury Thiam, maa leen di nuyu. Man la Waagaan Thiam bu Xale Thiam, doomu Abdou Thiam. Maa ngi woo jeunes yëpp nag si li nga xamante ne que moom la ñu mëbët, bëgg ko réaliser. Képp kuy jeune daal te bokkuloo si te nga bokk si famille Gallo Boury, ñu ngi lay woo nga joxe sa numéro ak koo xam wala ak koo si mënti miin rek, nga jox ko sa numéro pour nga dugg si groupe bi. Maa ngi woo ñëpp, di ziar ñëpp.
Dak Médina, yéen da ngeen nekk ñoo xamee ni li ngeen di liggéey nekk na liggéey bu am solo au niveau de la Médina d'abord, mais léegi gis nañ sax ngeen di liggéey di laal yeneen mbir yoo xam ne yeneen sujet yoo xamee ni bokkul sax ci li ngeen xamee ni moo doon seen projet initial. Dak Médina tey jii yéen a ngi ñëw dugg ci biir famille yi, tey jii yéen a ngi dugg ci biir politique bi, tey jii yéen a ngi dugg ci biir économie bi, tey jii yéen a ngi dugg ci artisanat bi, yéen a ngi dugg ci entrepreneuriat bi. Donc moi je pense que aujourd'hui Dak Médina mi ngi ci place am. Dak Médina forever, Dak Médina ca kaw ca kanam.